Tey nag damay ñëw si yéen ñi nga xamante ne vous avez pas confiance en vous, dañ leen naan ay yàq bu sew nga, doo am yaram et tout. Wax dëgg neex Yàlla, dama leen di proposer sama meilleur produit prise de poids bi nga xamante ni ku ko si utiliser doo ko mës a rëccu ci àdduna. Yàq bu sew, yàq mu ndaw amul fenn. Barke Serigne Touba Mbacké. Développement musculaire moo si gën a gaaw, vite fait mu may la masse musculaire vite fait même. Aussi satisfait ou remboursé, maanaam boo gisul résultat dañ lay delluwaat sa xaalis su nu mu gën a gaawee. Voilà.
Ak yéen ñi nga xam da ngeen bëgg garab yokk kattan bi nga xam ni maca bi nga xamante ni chinois ñoo koy def muy médecine traditionnelle. Maca nekk garab boo xamante ni traitement la. Bépp garab boo xamante ni day yokk kattan te nekkul traitement baaxul, te maca traitement la, da nga koy jël matin soir. Tant que yaa ngi koy utiliser, maanaam ngóora da nga koy mës a am, néew kattan da nga koy dégg rek waaye du la mës a dal. Yéen ñi nga xam da ngeen bëgg maca mu ngeen woote.
Mais Gora, mais Gora, ziar nañ la.
Waaw, danaa ziar.
Mais Gora, tey li Talfa bëre.
Waaw, bëre mag rek, ay mag ko yiir Papa Sow, Modou Lo, ñu yóbbu ko France entraîné ko.
Dëgg la.
Waa ji poids bi dégraissé ko, dégg naa sax ay repère ci ginnaaw ñoo xam xamuñ lamb naan ay dafa jeex ak yi ba mu sumee ko dafa jeex. Ah, ñoom dañoo bëgg booy graissé, te booy bu ñu graissé duñ bëre.
Dëgg la.
Kii tout poids am lay bëre, 100 kilos lay bëre, moom 100 kilos la man lay bëre.
Ok.
Waaw.
Ama Neex ëpp ko li nga xamante ne mooy expérience, mais loolu feeñu ci biir làmb ji, loolu lan la?
Talfa am na expérience bu bëri, xam nga.
Waaw.
Ku doon jël ay lamb 3 millions, defi naa lay lamb 5 millions, am nga expérience. Lamb rek moo ñaar moo ci am. Yenn saa yi day dal mbëri man ak Talfa ak Daam Seen ak kaneen yëpp lay dal, mën nga dig ci ay lamb juum.
Dëgg la.
Mais ñi la xam nga dëkk ñu dañ xam ne mbër kaamil Waaw.
Dëgg la. Ok, mais lan lañ mën a xaarat le 15 bii di ñëwaat si diggante Franc ak ki nga xamante mooy Tapha Tine, ndax lu amoon lu am tey mën nañ koo xaaraat?
Waaw, di ñaanal Franc ndam rek, Franc lu mënu ci lamb amul, maa ngi koy ñaanal ndam. Waaw.
Ok, Talfa fu mu jëm?
Talfa comme li ma wax rek, waxati wax ju bëri bëri wax la rek. Comme ni grand yi may chance.
Waaw.
Grand bi de Guédiawaye na ko may chance, dimbali ko te Yàlla tax sama mag la.
Ban grand la?
Te nijaayam la, Balla Gaye numéro 2, te nijaayam la, léppam la, na ko may chance rek, waaw.
Ok.
Nijaayam la, comme ni ma nekk nijaayam.
Waaw.
Magam la. Kilifaam la, daf na lu ne ci nekk na roi daan na mbër yëpp.
Waaw.
Mais dama jàpp may Non, loolu moom Balla Gaye numéro 2 moom fanaan benn mer ndax mbër kaamil la moom.
Mais gaynde bi mer la fanaanoo de.
Su ma lay wax ci Balla Gaye numéro 2.
Waaw.
Ku ko waxul mbër kaamil nga, da ngay nax sa bopp rek.
Mais Talfa mën na ci gaayoo dara.
Non, Talfa ku mënul daan guddi ji amul. Balla Gaye numéro mooy mat 100 kilos.
Waaw.
Ba mel na Talfa moom ku mënul daan fii Balla Gaye numéro 2 nu nax la doon daane.
Dëgg la.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo. Waaw.
Kii ngeen di gis nii.
Waaw.
Maam ñoo bokk ndey ak baay.
Macha Allah.
Kii daan na ama neex.
Ah. Yaa ñu ngi lay ziar.
Waaw, sant, maa ngi leen di delloo ziar.
Mais daf mel ni yaa jox kele bi ki nga xamante ne mooy Talfa.
Waaw, xam nga lamb moom nii la rek. Waaw, reenu ñaam bi la fu ne lay daan. Dañ koy ñaanal mooy bu amaatee combat Yàlla may ko ndam rek.
Dëgg la.
Waaw, te xam ne moom lamb noonu la daal. Waaw.
Ok, lamb ji bëri woon na coow.
Kii mbër kaamil la, kii
waaw, lamb ji bëri woon na coow. Ama Neex moo ko mën, moo ko ëpp expérience, mais loolu yëpp feeñul ci li nga xamante ne mooy digg géew bi.
Loolu moom gars yi ñoo koy wax nii rek, parce que boo xoolee Talfa si diggante yeneen ñaari combat yooyu rek la gars yi xaw a réer. Mais lamb day demee noonu. Day toll moment boo xamante ni bii day am bis yoo xam ne du dul sa bis. Waaw, lamb moo mel noonu quoi. Waaw.
Mais gars yi neen Talfa ak Balla Gaye.
Ah.
Talfa ak Balla Gaye. Loolu gars yi wax de.
Non, xam nga Talfa daa nekk si ay loxo. Grand frère am yaa ngi fii, suñu grand quoi moom mooy ay ñoom Papa Sow.
Gora Sock loolu la wax de.
Ñooy xoolal combat fu mu war a jaar rek instant bi.
Ok.
Waaw.
Macha Allah, ñoo lay kontaan.
Jaajëf, ñu ngi jégalu.
Jaajëf.
Jaajëf. Xam nga parcelle moom benn lañ, duñ ñaar.
Waaw.
Loolu moo tax.
Ok.
Wax dëgg Yàlla.
Ban adversaire logique? Logique.
Non, xam nga loolu moom gars yi dañuy toogaat waxtaan rek seen biir.
Ok.
Waaw. Waaw, moo taxee rek làmb Waaw, staff bi, waaw.
waxtaan ak staff bi. Macha Allah.
Waaw.
Lu leen xamul na ci am ñu ko xaar ñu leen daan.
Est-ce que préparé woon ngeen scénario bi?
Ah, bien sûr. Moom lañ koy fàttali bi ñuy dox lépp lu laa koy fàttali. Ama Neex waru laa songu, yaa ko war a songu. Ama Neex waru dox ci kaw, yaa war a dox ci kawam. Def ci fula, def ci fayda, xoolal li ngay def baax a baax, point.
Alors ci wàllu li nga xamante ne moom mooy performance yi, dañu gis mu am préparation bu extraordinaire. Talfa est venu avec une forme étincelante. Ban liggéey ngeen si def?
Loolu d'abord dañu koy jagleel Modou mi di génnee ay moyens yu mag pour booy nekk ci état de forme mel noonu. Ku nekk gis na Modou Lo def. Modou Lo moo tax booy bi ne moom la may victoire bi. Ñaan ah turandoo bi Yàlla na ko jik. Bu loolu jeexee nag, parcelle ñoo dajaloo entraîné xale yi, ñu bokk benn affaire, bokk bëgg-bëgg, bokk yëg-yëg. Moo tax day toujours rek dañuy am benn avance bu ndaw.
Ibulaay neen dafa amoon benn lu des, mais da ngeen ko travaillé dans il y a 2 semaines, lan la woon?
Waaw, mais noonu la.
Woon ci combat bi.
Bon, presque man ñoom dañoo jàppoon ni Talfa mi jógee voyage dafa manqué condition, may leen dafa sonn rek. Talfa mi ngi woon ci dynamique bu garaaw, mais boo ñëwee yi si yenn coono yi ak changement climatique bi nu mu gaawee noonu, boo ñëwee 2, 3 jours yi doo nekk. Gars yi bi mu nekkulee rek pour ñoom Talfa entraîné wul, deful dara. Mais semaine bi mujj nii Talfa jommal na ñëpp, ñëpp la jommal pour ñoom mel ni ndax gënoon na jeex ni tamit.
Bokk na ci làmb, bokk na ci làmb. Tey jii bu ko neexee mu taxaw ne sama grand Balla Gaye na may chance, pourquoi pas, ndax Modou may na, Eumeu Sène maye na, Lac de Guiers maye na, mën na bëreeg moom, mën na bëreeg Diop 2, mën na bëreeg Liss, mën na bëreeg Ada Fass. Mais man li ma gën a nag mooy grand Balla Gaye may ko chance comme ni ko ñëpp grand Modou. Waaw, man loolu laa bëgg, waaw. Non, man dama bëgg Balla Gaye fi mu nekk trois, wax naa am na ku ma ko waxal démb, wax du ma ko ne wax naa seeg Baye Ndiaye, na jël ñaar ba ñetti booy jeexalee ko làmbam. Man loolu laa gis man, te bëgg naa nag mu boole ci Talfa buy jël xale yi.
Parcelle lépp lu fay naaj. Waaw, parcelle lépp lu fay naaj jëmm ji la. Barki alxuraanu karim, kii li gars yi di gis nii yëpp biir parcelle muy rafet, Modou di yóbbu nit yi Europe ak di jàppale mbër yeeg yëpp, Papa Sow moo nekk si ginnaawam. Waaw, vraiment muy jantal grand boo xam te ne dañ ko war a ñaanal jàmm, nit ku baax. Parce que Papa Sow buy maanaam buy entraîné sax yéen a ngay demee te boogawu dara ki wax, ñu koy ñaanal wér ak gudd fan.
Talfa jël victoire bi may ko ko.
Waaw, Talfa loola war a def, parce que nee naa Tafa fa maanaam lépp la Papa Sow di ko ñaanal wér ak gudd fan.
Mais yéen a ngi jëmaat ci beneen bés.
Waaw.
Dans 2 semaines.
Waaw.
Tapha Tine ak Franc.
Yéen xam nga ne boo leen doon teg seen xaalis, soo leen doon teg seen xaalis, ah, si Franc ngeen te xam ngeen ne Franc moo mun Tapha Tine fuuf. Xam ngeen ko bu baax, da ngeen di dof doflu.
Waaw, Balla Gaye moom war ngeen ko respecté ak nu mu mën a demee. Yéen waa Parcelle da ngeen a war a respecté Balla Gaye. Aujourd'hui seen roi des arènes, Balla Gaye moo ko tër ñaari yoon. Weex mu leer, respecté leen Balla Gaye. Xanaa Talfa sax ba nga naan da ngay bëreeg Balla Gaye, mais bëre ak ni ñu ko waxatee sax Sa Thiès rek. Balla Gaye moo war a bëreeg seen roi des arènes. Talfa nga daan da ngay bëreeg Balla Gaye, foo ko teg fan? Loolu ñu yóbbu coow. Mais bu dee palmarès amoo ko, bu dee capacité amoo ko, dañu waxante dëgg, amoo ko. Kañ la ñu waxante dëgg? Respecté leen Balla Gaye, respecté leen cette icône. Bu doon Modou Lo lañ ko def, fii laay taxaw kaasal Modou Lo mu leer. Respecté leen Modou Lo, kon respecté leen Balla Gaye. Keroog bi bébé guy gi génnee ne moo daan Modou Lo, xaw ma fan, gaa yëpp ko dal ci kawam. Ndax lan? Parce que dañ ne respecté wut Modou Lo. Nañ respecté Modou Lo, kon nañ respecté Balla Gaye, c'est un icône. Lu Modou Lo yor roi des arènes, roi des arènes, Balla moom moo mujj ci kawam. Kon respecté lu ngeen bàyyi seen caaxaan yi. Chroniqueur bu la ñu fonto, Fadame bu ñu fonto, buur bu la ñu fonto, Talfa mi daanu fi kenn bañ naan Talfa Balla Gaye. Respecté leen Balla Gaye, yéen lan la? Waaw, Balla Gaye moom war ngeen ko respecté ak nu mu mën a demee. Yéen waa Parcelle da ngeen a war a respecté Balla Gaye. Aujourd'hui seen roi des arènes, Balla Gaye moo ko tër ñaari yoon. Weex mu leer, respecté leen Balla Gaye. Xanaa Talfa sax ba nga naan da ngay bëreeg Balla Gaye, mais bëre ak ni ñu ko waxatee sax Sa Thiès rek. Balla Gaye moo war a bëreeg seen roi des arènes. Talfa nga daan da ngay bëreeg Balla Gaye, foo ko teg fan? Loolu ñu yóbbu coow. Mais bu dee palmarès amoo ko, bu dee capacité amoo ko, dañu waxante dëgg, amoo ko. Kañ la ñu waxante dëgg? Respecté leen Balla Gaye, respecté leen cette icône. Bu doon Modou Lo lañ ko def, fii laay taxaw kaasal Modou Lo mu leer. Respecté leen Modou Lo, kon respecté leen Balla Gaye. Keroog bi bébé guy gi génnee ne moo daan Modou Lo, xaw ma fan, gaa yëpp ko dal ci kawam. Ndax lan? Parce que dañ ne respecté wut Modou Lo. Nañ respecté Modou Lo, kon nañ respecté Balla Gaye, c'est un icône. Lu Modou Lo yor roi des arènes, roi des arènes, Balla moom moo mujj ci kawam. Kon respecté lu ngeen bàyyi seen caaxaan yi. Chroniqueur bu la ñu fonto, Fadame bu ñu fonto, buur bu la ñu fonto, Talfa mi daanu fi kenn bañ naan Talfa Balla Gaye. Respecté leen Balla Gaye, yéen lan la?